الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba, cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Kenn ku nekk noo ngi lay fekk fa nga nekk ci sunu làmmiñ ak ci sunu xol, di la tàllal loxo, di la baalu àq suñ la ko ameelee, muy lu nu xam wala muy lu nu xamul. Noo ngi lay ñaan nga jéggal nu, baal nu àq ngir jëmm Yàlla ak yonent bi ak Cheikhul Khadim. Képp ku nu ko ameel nag, noo ngi lay baal àq noonu ni nu ko waxe. Ginnaaw loolu, moo wax ci sama làmmiñ, fas ci sama xol, yéene ko, yéene walla ñépp, muy ñaan gii may ñaan, di ko ñaan Yàlla, di ko ñaanal bépp jullit, rawatina taalibe. Kenn ku ne am na lu dox sa digg ak sa borom loo xam ne yoonu kenn nekku ca. Noo ngi ñaan Yàlla jéggal nu ko ci ñeewanteem ak yërmandeem ak sens de dépassement moom Yàlla suñu borom ci ay jaamam. Ginnaaw loolu, noo ngi ci teg sant Yàlla, cant gu amul àpp, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Ci lépp nag, ci xéwal yi nga xam ne xamul nu mu toll, waaye ku tàmm topp suñu waxtaan rek, laayante biir gi, xam nga ni li may wax saa su nekk mooy bu ñuy sant Serigne Touba wala nuy bëgg wala nuy am mbégte yonent bi lépp, am na loo xam ne Yàlla lañ koy jagleel, moom rek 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 moo ko moom, rabbu samawati wal ardi, borom qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom Yàlla rek képp dong sunu borom mi nga xam ni moo nu bind moom nu. Li ñu koy jagleel mooy lan? Cant goo xam ni dañ ko koy sant ci neex gi mu ko neex moo boole noog Serigne Touba. Ndax kat lu mbir yi rëy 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 rëy, Yàlla moo nu booleeg Serigne Touba. Loolu nag amul kenn ku am lu mel noonu wala lu toll noonu ci kaw suuf. Boole gi nu booleeg Serigne Touba, amul genn xéewal gu nu Yàlla defal gun ko mën a nattaleel, amul. Kon nag noo ngi sant Yàlla ci lépp, waaye noo ngi koy gën a sant ci boole gi nu boole ak Serigne Touba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaye jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw loolu nu di ko ñaan ci ndigal lu nu digal, waaye bëgg noo may tax nu digal nu def ñaan gi mu di ak jaamu Yàlla. Wax ju doy waar a ngi noonu, maanaam bëgg gum nu bëgg a jariñ tax na ndigal loolu mu def ko muy ak jaamu Yàlla. Mooy lan? Mooy ñaan mu xolaa ibaada, mooy yurug jaamu Yàlla. Waate ñaan, ku ne xam na ni kuy ñaan da ngaa bëgg dara. Kii ñaan moom moo am soxla. Yàlla nag bëgg nañu, yërëm nañu, xéwlu yi bari na ba dem na léegi décrété daal di bind farataal ni léegi ñaan ci boppam bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a mag, mooy yurub jaamu Yàlla sax far. Teg ci nag dee leen ma ñaan, te Yàlla nañu Yàlla musal ci merom suñu borom. Te Cheikh Salihu radiyallahu anhu nee na boo ko ñaanul mu mere la, boo ko ñaanul ci xéwalam yi. Xéwalam yi nag bokk na ci liñ ko ci ñaan lépp, waaye nu jiital ci lu ko neex rek lay def, ndax bu nee ñaan leen ma itam, boo ko ñaanee lu ko neex rek lay maye. Kon dañuy tàmbalee ci Yàlla na bokk ci li koy neex mu may nu yàggal Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Taw féexal ko ba toolub lislaam bi ñu dénk Sëriñ Tuuba mu nekk ci kanam, mu eggale ko lim ci bëgg a def lépp, mu def ko ci noo ànd kook moom te mu dëppoo ngërëmul sëriñ bi. Bu loolu jàllee nag, nu leen di nuyoo fii ci Touba Mbakke Al Mahrousa, di yeesal sunu ngërëm ci yéen ak sunu cant ak sunu cofeel ni ngeen ko amee ci nun, di yeesal sunu safoo fii nuy laayante biir nag, muy Touba Mbakke, ci barab bii di Saxum Touba, ñu duppee ko studio Serigne Fallou Mbakke Galas borom ngëneel. Saa yu ñu waree wax ak yéen dara, fi la ñuy ñëw wax ko, delluwaat bàyyi ko ñi ko dénk, muy Saxum Touba, seetu murid yi, ñoom ñu def ci liñ ci war a def. Kon nag tey li tax nu ubbi bunt bii, danoo dëgg ma lu am solo lool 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 lool, te jullit bu nekk war na koo bàyyi xel, nde am na yu bari sax yu ñu war a waxtaane, waaye lii de lu jampa jampa jamp mooy lan? Atum jullit ñi ak i njariñam, ku ne war na koo xam. Atum jullit ñi ak i njariñam, ku ne war na koo xam, jullit bu ne. Te bu ngeen dégloo ci waxtaan wii, di ngeen xam li tax lii ñuy def nag. Yàgg naa ko wax, waxuma ko ngir dara, damay wax rek ni dañ koo dugal ci liggéey bi ñuy liggéeyal Serigne Touba, ndax lu nu def rek ci lu baax, te Yàlla na ñuy sax ci lu baax di ko def, Serigne Touba lañ koy liggéeyal. Kon nag loolu moo waral Xaadimul Xadim ji. Li ma genn kilifa doon wax fan yi ni ma suñu borom day taw féexal na la ci Xaadimul Xadim ji, ni buñ nee Serigne Moustapha Diakhaté Xaadimul Xadim, ba mel na ni ñëpp dañ cee maase mu sax. Ma ni ko moo ne day tuddewuma ko sama bopp. Booba waxtaan la woon amoon ci rajo Dunya, waxtaan wi ñu fa daan def par àjjuma. Ma cay waxtaan ba ci yàgg ci sëriñ bi nag, lépp sëñ bi rek am ñu woote di bokki taalibe dajaloo ni bis ni ki tey dañ lay dàkkantele Xaadimul Xadim. Moo waral ñu teg ci Xaadimul Xadim ji, mel ni sëriñ bi da koo barkeel, bokk yi nangul na ko ba tur wi sax léeg-léeg boo ko waxul, boo nee Xaadimul Xadim rek ñu xam koy wax. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ci loolu, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci sant sëriñ bi di ko barkeelal, di wax sallallahu ala Muhammad. Lii nuy bëgg a waxtaane yéen nag, danaa ci junj ñaar bala maa tàmbali, mooy fi àdduna toll. Damay fàttaliku léegi tey ci suba al imaam Habibu Gay, sëriñ Habibu Gay, waxtaan wi muy def ci Saxum Touba, nga xam ni bis bu nekk fu 7h30 jote ñu teg ko ci Saxum Touba, nga xam ni ku julli ba noppi boo doon nekk sa oto jëm sa bureau sax war nga ko mën a déglu. Ñu tudd ko yóbbalu bis bi. Tey ma dégluwaat ci mu wax ci lu am solo ci diggante loi bi ñu doon bëgg a wote ca assemblée, mbaam yi ñu dégg ne rey nañ ko Touba, ñu gis bopp yi te gis ñu yàpp waak yeneen yu bari yu mu indi rek di wane ni lii lépp day tegtale mujjug jamono, axiru zaman. Ma ne nag nit ñi nag léeg-léeg di nga sonn, waaye sonn te Yàlla rek tax moo ko jar, ndax damay xam ni tey li mu war a am, li mu war a am ci ay vues, ñi ko war a déglu war ko topp ci sàq mi, yóbbal boobu am gu mu am njariñ te bis bu ne lay am, te waxtu wi xamees na ko. Mel ni alxikmatu bi am ci sàq mi 6 heures lay am bis bu ne, soxna Fatou Gueye di ko def, nga xam ne alxikmatu boobu sagesse la ci jàngale. Képp ku ko dégg fu 6 heures jote bis bu ne alxikmatu da dem ci sàq bi, 7h30 yóbbal bi. Bokkut ak nag yeneen yi nga xam ni sëñ Modou Mbackeem sëriñ Moustapha Hafsa dina koy def gaaw bu nekk ci 9 heures, Silkul Jawahir bi ñu firi ci alxames ju nekk bu 9 heures jotee, Laxdar yi bi ñuy jàngale bu 9 heures jotee bu nekk ci sàq mi lépp. Nga gis ne léeg-léeg nit ñi da nga leen sax yërëm, ndax da ngay xool da nga ci gis koo xam ne dana jënd connexion Dem di seetaan leneen débat bu nekk ci télévision ba, mën naa toog di ko seetaan waxtu genn wàll. Moo ne liñ ko waxoon rek lañ koy waxaat de. Ñi toog di def débat bi ñëpp, liñ koy wax, même bu fekkee ne da cay jariñ, day doon dëgg. Lii ñuy wax fii mu jëm ci diineem ak àdduna moo ko ëpp njariñ. Waaye da nga ci gàttal daal li ma bëgg wax xamees na ko. Da nga gis koo xam day nuur ci internet bi, lim ciy seetaan ci bis bi ci ay waxtu 24 heures yi dina ci jël 4 heures de temps wala 3 heures de temps yoo xam ni lépp loolu la ko jox. Te pourtant diine mi ngi nii, sëriñ bi la ñuy waxtaane guddeeg bëccëg, xasida yaa ngi nii. Loolu yëpp nag day mel ni te ñu nekk ci aaxiru zaman, nga xam ne kenn ku nekk war ngaa toogaat xoolaat sa xel, jéem a noo dawee jëm ci Yàlla suñu borom. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg li ngay ñàkk ci connexion ak li ngay dépensé ëpp li nga xam moom ngay war a topp, li nga xam moo la jëriñ àdduna ak àllaxira, ah boobu de kon déggoo Yàlla suñu borom. Faatabiru yaa ulil albaab. Waaye loolu dañ ko doon indi rek nde sàq bi moom ku ci dugg, boo duggee bis bu nekk nga gis li nga xam ni njëriñu àdduna ak àllaxira, te lépp tàmbale ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Kon nag atum julli ñi ak i njëriñam ku ne war na koo xam. Suñu at mi ñuy askanale gàddaay gi, atum gàddaay gi, muy atum gàddaay yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy suñu at ñun jullit ñi. At moo xam ni jullit yépp ci lañu war a sukkandiku di ko jëfandikoo ngir ay mbir yu bari. Bokk na ci mooy atum weer wi suñu borom subhaanahu wa taala la jox yonent bi, moom la jox yonent bi, moom la jox yonent bi at mi ak weeram yi. Li koy firndeel mooy wax ji mu wax ci suuratul Baqara ni: yasaluunaka anil ahillati qul hiya mawaqitun linnaasi wal hajj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko doxal di jëfandikoo at mi, ànd ak saxaaba yi, jaamu Yàlla yépp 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 ci sunu at mii ma leen di wax ci la aju. Mooy koor gi ci ramadaan lañ koy def, bu dee kori gi ci shawwal lañ koy def, bu dee tabaski ci dul xijja lañ koy def, bu dee tamxarit ci muharram lañ koy def, bu dee màggal gi muy bisub sunu jàmbaar jooju yi mu jagleel Yàlla ngir sant ko ci safar rekk lañ koy def, bu dee gàmmu rabiul awal rekk lañ koy def. Bu dee lu jëm ci wàllu idda, muy idday ku faatu wala ku ñu fase, benn bi di 4 weer ak 10 fan, bi ci des di 3 weer. Ci yooyu rekk lañ koy xayma, te warul la ëpp, warta yées nag. Idda ji warta ëpp, warta yées, te ci weer yooyu rek lañ ko mën a xayma. Waaw, du suñu borom moo wax ni wa ahsul iddata, mooy na ngeen takk idda. Soo defee ñuy leeral fii ni at mii di atum weer wi di sunu at ñun jullit ñépp moo gën a gàtt atum jant bi, maanaam moo gën a gàtt atum jant bi. Nii nag lañu rawante, dañu rawante ñoom ñaar, atum jant bi ak atum jullit ñi. Suñu weer yii muy suñu weer na, maanaam suñu weer noonu day nekk 20 at, day nekk 20 fan ak 9. Ñun suñu weer, atum jullit ñi, weer wi day nekk 20 fan ak 9 wala 30 fan. Bu dee weeru jant bi nag, muy weneen weer yi, septembre, décembre yooyu ngeen xam, janvier, benn mu nekk 30 fan wala 31 fan, benn mu nekk 30 fan wala 31 fan. Benn moo ci nekk 20 fan, 28. Benn weer moo ci nekk 28 wala 29. Ci kaw loolu dinañu rawante at mu nekk, maanaam ñoom ñaar dinañu rawante at mu nekk, dinañu rawante 10.
Fan wala 11 fan danañ ko rawante. 3 at yu ne dinañu rawante weer. Ñoom ñaari at yi, 3 at yu ne dañu rawante weer wu mat sëkk. 30 at yu ne dinañu rawante am at. 30 at yu ne ñaari at dinañu rawante atum lëm. 100 at yu ne dinañu rawante 3 at. Moom la Alquran di wax ci suuratul kahfi: wa labithu fi kahfihim thalaatha miatin sinina wasdaadu tisaan. 300 at ci atum jant bi mu ne ñu dolli ko 9 at ci atum weer wi, muy lu leer maanaam ci sunu at. Ñu war ko fonk lool. Bokk na ci ngir aj gi, ngir aj Màkk, ñu war ko fonk lool. Li tax ñu war koo fonk te war koo fuglu itam mooy koor sunna, koori sunna yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan woor, ci la ko daan def. Ku ñu koy wax kooruk ngàtt nga, bokk na ci al ayaamul biid, muy 13 fan ak 4 ak 5. Bokk na ci benn fan, bokk na ci benn fan ak 11 fan ak 21 fan ci weer wu ne. Bokk na ci itam bis yu leer yi ak bis yu lëndëm yi. Bokk na ci li tax ñu war koo fonk bu baax, rawatina nun murid yi, moo di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mi nu yaakaaru lu dul moom àdduna ak alaxira, moom rekk la daan jëfandikoo, musula jëfandikoo lu dul moom. Moom rekk la daan jëfandikoo, ndax mooy atum jant bi, mooy atum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu am ci lu leer nag, lu tuuti nag lu war a leeral ci loolu, moo di fi mu jaar yépp bind na ko, te saa bu dee indi taarix ci la koy def. Nu joxe ci misaal at mi mu jëkk gàmmoole boppam, nga xam moo gàmmool boppam, at mi mu ko jëkk gàmmoo, gàmmool ko boppam, mooy atum 1301 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la jëkk gàmmoo, muy 1301 at. Mu wax ni: ahyaytu mawlidan nabi min asashi wan qaadali fawqal munaafi tal sashi. Ci at mii la jëkk yéene dem liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ni: wa adharal xidmata ama jaysashi wa qalbuhu admaraha min asashi. Ci atum jaysashin muy 1313 ci la dem ci géej gi. Ci atum kasashin muy 1320 ci la ñibbisi. Ci atum aksashin la dem Mauritanie. Ci atum haksashin muy 1325 ci la ñibbisi, jóge Mauritanie dem Thiéyène Jolof. Atum lasashin muy 1330 la dikk Jurbel. Moom la wax ni: raamu masiri ila Jurbel lada lasashin law aayanu sirrama fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naazau wa adan wa annahu liya ibqaun wa ikraamu. Atum talsashin muy 1339 ci la am li mu bëggoon ci gàmmu, ci la woote màggal gi. Am ñu wax atum am sachin muy 1341. Atum wam sachin muy 1346 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la matal ab liggéeyam, ñibbi Tuubaa.
Yàlla na nu ko Yàlla fayal te taas nu ci barkeem. Amin ya rabbal alamin. Kon nanu fonk sunu at mii bu baax, nga xam ni ci jamonoy alxalifa amirul muminin Seydina Omar moom moo askanale at mi ci gàddaay gi. Moo tax ñu naan hégire, naan 1300 nangam hégire wala 1400 nangam hégire. Moom moo ko dàkkantele, moo ko askanale gàddaay gi. Waaw, moo ko askanale gàddaay gi. Kon nag bokk yi, noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla fekkeloonu at mi yépp, nu tal ko ànd ak wér-gu-yaram. Képp koo xam ne at mu tey jii, bisu tey jii di 29, bu ngeen dégloo waxtaan wi ci guddi gi wala ngeen déglu ko suba ci bis bu jëkk bu fekk weer wi feeñee, képp koo xam ni am na ci loo xam ne daloon na sa kaw, muy nattu, muy tawat, muy lu mën a doon, Yàlla na nu dëddoo ni nu at mi dëddoo bi xormatal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne doon na ci yóotu dara mu të dëgër këcc këcc këcc, Yàlla na ko suñu borom sotti loola ci at mu yees mi ñuy dëgmal. Waaye nag nu ànd ak ngor ak jom ak fulla ak fayda ba Yàlla suñu borom at mi nu dëgmal nu fas yéene Yàlla ëpp la ci, yonent bi ëpp la ci, Sëriñ Tuubaa ëpp la ci, lu baax ëpp la ci. Loolu nag ngor la ak jom ak fulla ak fayda, du lu ñuy ñaan moom, lu ñuy jëf la. Kenn ku ne nag yow la concerné na nga koy defee, waaye kenn mënu ko defal kenn. Muy fas yéene ba li ci di jaamu Yàlla, li ci di def lu baax, li ci di infaq fi sabilillah, li ci defar lu baax, li ci yéwénal diggante bu dëgër, lan lu lépp lu ci baax rek, nu fexe ba kenn ku ne buñ fi toogaatee ñaan Yàlla bàyyi nu fi ni déwén nu toogaat may wax nii ni ah nii laa ko waxee woon kat, dégg ngeen ko daaw. Bokk yi nan bokk sant Yàlla nag, waaye nan def évaluation ndax li ñu waxoon daaw kenn ku ne na xool ndax def na ca loolu wala def ko ci. Foofu nag ngor rek lay doon, nit ki day gore rek, doon gor rek mooy tax nga mën ko def, mooy fexe ba Yàlla ëppale sax xëy na waxin la, waaye Yàlla war a moom lépp, amul lu muy ëppalante kenn ndax lépp moo ko moom. Waaye nag mastataatum, waaw, xaqatu xeeti ak mastataatum rek fi nekk la Cheikh Saliou waxoon. Kon noo ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Ñaan yi nga xam ne day am ci at mi itam, incha allahu rabbi, ci Saxum Touba seetu murid yi, lépp lu ci dégg ñaan jox nañ ndigal ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk noonu, di leen ko yónnee wala ñu di leen ko wax, su ko defee ñu di ko bind wala ñu di ko defee audio di ko dugal ci biir. Booleeg lépp lu nu yaakaar nag at mi nu dugmal daal, Yàlla na doon atum tawféex. La Cheikh Abdoul Ahad doon wax nag, naataange, diggante naataange xéwal. Kon nan ñaar mu ñaan mu nekk atum xéwal, Yàlla na nekk atum barkeel, Yàlla na nekk at mu Yàlla teggee di def di boole ci bànneexam yërmandeem ba teggal nu nattu yi ak gàllankoor yi. Yàlla na nekk at moo xam ni mbay mi nga xam ni at yëpp day xaw rëng-rëngi, Yàlla na ko sunu borom maasale mu daj ci réew mi yëpp, doon nawet bu barkeel, bu xéewale, bu ñu muurloo bi xormatul Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Yàlla def ci réew mi jàmm, def fi salaam. Li nga xam ni moom la Yàlla bëgg, yonent bëgg ko, Cheikhul Khadim teg nu ci yoon wi, ànd ceeg nun, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali, waaye nu am ngor, am yéene def ko, te ñëpp tege ci yoon, tege ci siraatal mustaqim, dëgg dem ci réew mi, yoon jaar fi, dëgg jaar fi, teg mbir yëpp ci yoon mu jaar fi. Yàlla na fi doon at mi at moo xam ne ci la Sénégal di wëlbatikoo nag, bala ndoo toogaat nawet déwén, doon at moo xam ni dañuy xam ni Sénégal départ na beneen départ bu yees taq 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 bu bokkul ak yi fi jaaroon yëpp. Lépp nag nu gërëmee ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne moom la Yàlla dénk lépp, jaarale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.